Muttafaqun alayhi. Hadis boobu ñëw na ci Sahih Muslim, ñëw ci Sahih Bukhari. Ñu ne Ibnu Umar ak soxna Aysa ñoo bokk net li ne yonante bi dane woon Jibril daal ni ma doon dénke ma fonke ni dëkkandoo, dénk ga da caa sore sori ba ma defee ni sax day mujj wax ne dëkkandoo day doon dëkkandoo, mel ne sa dëkkandoo da ngeen doonante yéen ñaar, ku ci njëkk génn àdduna sa moroom doon la, ne daa mujj sax ma foog loolu. Waxan Abi Darrin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa Aba Darrin, yow Aba Dar, ida tabaxta ndeem togg nga maraqatan ñeexum yàpp, fa aksir barilal maa aha ndoxam ma, wata xaaxat te nga nemmiku jiraan ko say dëkkandoo. Rawaahu Muslim. Abu Dharr ne yonent bi ne na ko woon booy toggati lu mën a am ñeex mu neex mel ne yàpp, nanga ko sakkanal ndox ma ba mën caa tibbal, mën caa may dëkkandoo yi la jege. Wa fi riwaayatin lahu an Abi Dharrin qaala inna xalili, naka sama xarit bi sallallahu alayhi wa sallam aw saani dénkoon na ma ne ma ida tabaxta boo toggee maraxan am ñeexum yàpp, fa aksir barilal maa axoo ndoxam ma, su man fur topp nga seet ahla baytin ñooñ ab néeg min jiraani ko ci say dëkkandoo, fa asib fam te nga jot leen min xaa ca moom bi maarofin ci njekk. Am wet li boo xam dane Abu Dharr daa waxoon ne sama xarit bari mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dama dénkoon ne ma soo toggatee am ñeex ni ki ñeexu yàpp na nga bari ndox ma, seet nag dëkkandoo yi sës ci yow nga jox leen ci te Yàlla tax. Waxan Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala wallahi waat naa ci Yàlla laa yuminu dugam, wallahi waat naa ci Yàlla laa yuminu dugam. Yàlla ko baa mooti wallahi laa yu'min mu ñetti yoon. Xëy na waxees ko ne ko man koy wax ana kan yaa rasulallah? Xaala mu ne ëllësi ka nga xam ne laa yamanu du wóolu jaaruhoo dëkkandoom bawaa iqahoo ay ayam ay musibaam. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwaayatin li muslimin laa yadxul du dugg aljannata ajjana man koo xam ne laa yamanu du wóolu jaaruhoo dëkkandoom bawaa iqahoo ay ayam ay musibaam. Al bawaa'iqu mooy al ghawailu ay gàkk wala ay yong wa shuruuru ak i ay. Abu Hurayra ne yonent bi dane woon waat naa ne gëmul Yàlla, waat naa ne gëmul Yàlla, waat naa ne gëmul Yàlla te waxul kenn. Ñu ne ko ana koo naa gëmul Yàlla, baam ko ñetti yoon. Mu ne képp koo xam ne rek dëkkandoom am xelam du dal, ab jullit moom war na ku dëkk ak moom rek xam ne ki ku gëm Yàlla la, ku ragal Yàlla la, ba xelam dal ci ne moom lor du bàyyikoo ci moom jëm si ci moom. Mu ne nag képp koo xam ne dëkkandoom xelam du dal, ma ngay séentu musiba ci moom rek ngir aw meloom rek, na xam ne kooko ak gëmam matut. Dëgg la sax gëm na Yàlla, jullit la itam, waaye balaa gëmu kenn mat daal mu àgg ci dëkkandoom wóolu ko, doyloo ko, xam ne moom mi lu yàgg-yàgg musiba du bàyyi ko ci moom ñëw ci moom ci loo xam ne moo koy tey. Am net li Muslim andi mu ne képp koo xam ne dafa bari tafaar ba nga xamee ne dëkkandoom xelam du dal, du ko wóor, defe ne musiba na ko dal bàyyi ko ci moom, ndax kooka na xam ne moom du dugg àjjana. Koo xam ne daal dëkkandoom fu mu toll mi ngi séentu ayu bàyyi ko ci moom, ndax xam na mel rek. Bu dee jullit tam na xam jullit la, waaye du dugg àjjana li fekk tuubul loola mbaa Yàlla baaxee ko may ko mu dugg àjjana. Waxanhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa nisaa al muslimaati, yéen jigéen ñi mbooloom jullit ñu jigéen ñi, laa tax xiran na bu xeeb mukk jaaratun dëkkandoo bu jigéen li jaarati xaa ñeel dëkkandoom ba, walaw firsina shaatin ak doonte weexu ab gàtt la weex. Muttafaqun alayhi. Kooku weesoon nañ ko, da ko indiwaat ngir lim ko yittewoo fii. Anhu day dellu ci Abu Hurayra mi nga weesu léegi, mu ne nee na yonent bi nee na woon yéen ñi wax ne ay jullit ngeen di ay jigéen day, dénk naa leen bu ci kenn xeebal Moroomum julitam dara ci njëkk lum néew néew nag ko defal te Yàlla tax. Lu toll ne weexu gàtt, xam nga gàtt weewa daanaka amul njëriñ, mbaa ba njëriñ la néew na, waaye lu toll na lu muy néew néew bu mu ko xeeb nag ko defal rek te Yàlla tax. Ba tey waxan hu jële ci Abu Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala laa yam na bu aaye laa ji day tere jaarun dëkkandoo jaaraxoo dëkkandoom ay yaxari sa muy samp xashabatan ab bant fii jidaari yi ca miiram ba. Su ma yàqul topp dana wax Abu Hurayrata ne maa lii ana lu ma ñeel, maanaam lu tax man rek araakum naa leen gis moo ore diina ngeen di way dëddu an xaa walis sunna soosu. Wallahi waat naa ci Yàlla la armi yann danaa sànni bi xaa ci moom bay na ak taafikum diggante seeni mbagg. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ruya net leef na xashabahu bil idaafati ca daafal ga wala jëme ak jamxu ba. Waruya net leef na itam xashabatan bi tanwiin ci tanwiin nga al ifraadi ci kaw def ko mufrad. Wa xawluhu waxam ja nag maa lii araakum xan xaa mu'ridin mooy yaani xan haadihi sunnati, lu tax ngeen di woon gannaaw bëri sunna. Abu Hurayra ne yonent bi daa waxoon ne kenn ci yéen bu mu aay dëkkandoo mukk lam bëgg a def ci këram te du ko wàññi dara, niki bu ci bëggee samp ab bant wala ay bant, sa dëkkandoo bëggee nga may ko mu samp bant ci sa kër bul ko gàntu. Abu Hurayra ne loolu day daa mel jëfewu leen ko, waaye man dinaa leen ko fàttali ngeen di dégg ba du ngeen ne dégguma ko woon. Xam lu tax rek ngeen mel ne ko woon gannaaw dégg ba noppi mel ne ko déggut. Mu ne nag ay yaxrisa am na ñu teg xashabahu ay bantam, nga xam ne xashabatu taa bi moo koy def mufrad, boo ko dindee rek ne lisimi jins daa doon ay bant. Am nañ njàng xashabahu noonu, am nañ njàng nag xashabatan ñi mu indee ci yax bi te moom nga ci seen muy benn bant dong. Waxanhu ba tey jëlee ci Abu Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man kaana ku nekk yuminu diggam billahi ci Yàlla wala yawmi ak bés ba al axiri bi aji mujj fala yu'di bu mu lor jaaraxoo dëkkandoom. Wa man kaana ku nekk yuminu diggam billahi ci Yàlla wala yawmil axir fal yukrim na teral dayfahu ganam. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul nay wax xayran aw yiw aw li yaskut te mu noppi ci lu dul yiw. Muttafaqun alayhi. Abu Hurayra moo nekk hadis boobu, yonent bi daa waxoon ne ku gëm ne Yàlla am na te bis penc dina ñëw mu fay la sa jëf, fexeel ba lu yàgg-yàgg bu lor mukk sa dëkkandoo. Dellu neeti ku gëm ne Yàlla am na te bis penc am na bu amee gan na ko teral ngir Yàlla. Delloote ne ku gëm Yàlla gëm bis penc balaa wax dara na ko seet, bu amee tuyaaba mu wax ko, bu amul tuyaaba mu noppi. Waxan Abi Shurayhin alxusaahi radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yuhsin nay rafetal ila jaarihi jëm ci dëkkandoom. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa. Wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyaskut. Am na buy def aw liyasmut, waaye yaar yëpp fii yëpp moom aw liyaskut moo fi nekk. Rawaahu muslimun bi haada lafsi, Muslim moo ko nettalee ci baat bii. Warawaa nettali na al Buxaari yu Buxaari yu baadahu lennam. Abu Shurayh al-Xusaayi moo ne yonent bi daa waxoon ne ku gëm ne Yàlla am na te bis penc dina ñëw ñu fay la sa jëf, fexeel bay rafetal jëm ci sa dëkkandoo di ko defal lu baax kem sa kàttan te Yàlla tax. Da ci topp na moo leen weesu ñoo bokk. Ku gëm ne Yàlla am na bis penc am na, bu amee gan na ko teral. Yàlla am na bis penc am na, lépp lu bëgg a wax na ko seet, bu amee tuyaaba mu wax, bu amul tuyaaba mu noppi. Wa an Aïchata radiyallahu anha qaalat qultu waxoon naa ne yaa rasulallahi inna lii naka ñeel na ma jaaray ni yaari dëkkandoo, fa ilaa ayihima ana jëm ci kan ci ñoom ñaar uhdi laa war a jëmale addiya, laa war a jëmale ak may ak ndimbal. Qaala mu ne ma ilaa aqrabihima jëm ci ka gën a jege ci ñoom ñaar min ki ci yow baaban ci bunt. Rawaahul Buxaari yu. Soxna Aysa ne dama ne woon yonante bi dama amee ñaari dëkkandoo, ana ku ma ci war a gën a defal Lu baax war koo jëkke, mu ne ma xanaa ka la gën a jege bunt, gën a sës ci yow daal moom nga war a jiital. Kooku rawaahul Buxaari yu. Waxan Abdullah ibni Omar radiyallahu anhuma qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayrul ashaabi ngën ji àndandooya xindillaahi fa Yàlla taxalaa kawe na, xayruhum mooy ka gën ci ñoom li saaxibihi ñeel moroomam, wa xayrul jiiraani ngën ji dëkkandooya xindillaahi taxalaa xayruhum mooy ka gën ci ñoom li jaarihi ñeel dëkkandoom. Rawaahu Tirmisiyu wa qaala xadiisun xasan. Ibnu Umar ne yonent bi daa waxoon ne ay gaay buñ àndee ku ci gën a mën a taxaw sa moroom di ko defal lu baax, yow la Yàlla gën a taamu ca mboolem ñooñee nga àndal. Ay dëkkandoo itam ku ci gën a mën a defal lu baax dëkkandoom, mboolem dëkkandoo yooyee dendandoo, kooku la ci Yàlla gën a bëgg. Baabu birril waalidayni, li mooy buntu topp yaari waajur, wasilatil arxaami ak jokk jegeñaale. Qaala Allahu taala wa abudoo jaamu leen allah Yàlla, wala tushrikoo te bu leen bokkaale bii ak moom shay'an dara. Wa bil waalidayni rafetal leen ci seen yaari waajur ihsaanan ak rafetal. Wa bidil qurba ak ci boroom jegeñaale ga, wal yataama ak jirim ya, wal masaakiin ak miskiin ya, wal jaari ak dëkkandoo ba dil qurba ka di boroomu jegeñ, wal jaari ak dëkkandoo ba al junubi bay aji sori, wa saaxibi ak àndaale ba bil jam bi ci wet ga, wa bani sabili akub doxandeem, wa maag la nga xam ne malakat moom na ko ay maanukum seen loxoy ndeyjoor, mooy jaam yu góor ya ak jaam yu jigéen ya, mooy wa ma malakat ay maanukum. Wala ma nga ca sóoratu Nisaa laaya ba tolloog 36, weesoo nañ ko ci gannaaw, da ko indiwaat ngir yittiwoo ko ci li muy wax ci topp ñaari waajur ak jokku bokk. Suñu borom dane woon na ngeen wéetal Yàlla sax ci di ko topp, dal ci teg fa saasa tey rafetal jëm ci seen yaari waajur. Ku ngeen amee lu jege ñaale ngeen di ay mbokk, na ngeen sàmm mbokk ga. Ab jirim itam mooy ku baayam génn àdduna te fekk muy gone ba tey, da ngeen koy taxaw ngir Yàlla. Miskiin ku Yàlla xañ mu te leen ko taxaw. Dëkkandoo boo xam ne dalaa jege ak dëkkandoo bala sori yépp yam, dëkkandoo bi gën a jege daa ëpp àq rek te war a jiitu, waaye kuy sa dëkkandoo na nga sàmm dëkkaale ga, rafetal jëm ci moom. Koy àndal dong sax, moo xam da ngeen tukki, moo xam da ngeen bokk nekk ci métier, moo xam da ngeen bokk di jàng sax, muy sa àndaale ci ak wet rek, na nga sàmm àqi àndaale ga, rafetal jëm ci moom. Ab doxandeem it ku takk ci béréb mënta jàll, na ngeen ko dimbali ba mu tàggantiku. Ku ci am ab jaam bu góor mbaa bu jigéen it na sàmm àq ja di rafetal jëm ci moom. Wa qaala taala wattaqoo ragal leen allah Yàlla ëllësi Yàlla mi nga xam ne tasaaloona da ngeen laajante àq bi ci moom, wal arxaama ragal leen mbokk ya bañ koo dog. Suñ boroom nee na Yàlla mi nga xam ne ngeen koo fonk ba ngeen ko bokkaale keneen it, li ci ëpp ngeen dee wax defal ma, danga koy wax maa ngi yelwaan ci Yàlla nga defal ma, niki asaluka billahi an tafxala li kaza, nga defal ma nangam. Yàlla mi ngeen di laajante ci bu ngeen bëggee ku leen defal dara, ngeen di ko liwaayu ci àq Yàlla, ci baaxu Yàlla. Yàlla moom ragal leen ko, te ragal nag dog bokk nga xam moo ko awale seen diggante. Ba mag ci suurat Nisaa te mooy laay ba ci jëkk. Wa qaala taala wallazina ak gaaya nga xam ne yasiloon danañ jokk maa la nga xam ne amara digle ne allahu Yàlla bi ci moom an yuusala bu dee fi jokk ko. Su boroom daa tagg ñi nga xam ne la Yàlla digle ku ko jokk, muy bu mu gëm ak bu mu jegeñaale, dañuy sàmmanteeg loolu di ko jokk. Ma nga ca Arraadu tombeek 21. Wa qaala taala wa wasaynaa dénk nanu al insaana nit xusnan rafetal bi waalidayhi ñaari waajuram. Loolu ma nga ca Alxankaboot laaya ba tombeek 8. Wa qaala taala wa qadaa dogal na rabbuka sa boroom digle na an laa ta'budu ngeen bañ a jaamu illaa iyaahu ndare moom, wa ihsaanan ak ngeen rafetal ak rafetal bil waalidayni ci yaari waajur ya.
Imma yablughanna ndeem dafa jot xindaka fa yow alkibara ak mage ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar aw kilahuma wala képp ci ñoom ñaar fala taqul bul wax lahuma ñeel leen ñoom ñaar uffin mbassaa wala tanharhuma te bu leen gëdd waxul del wax lahuma ñeel leen ñoom ñaar xawlan wax kariman ju di aji tedd wax fidd suufeelal lahuma ñeel leen ñoom ñaar janaaxa zulli wàlluk toroxte wàlluk mokk wala laafum mokk ak toroxlu min rahmati ngir yërëm waxul te nga wax rabbi yow sama boroom irhamhuma yàlla nga li yërëm ñoom ñaar kama rabbayaani nañu ma yare woon saxiiran mbirum may gone. Ma nga ca surat Isra laaye 23 jëm 24. Suñu boroom ne man mi sañ a dogal maa dogal ne na ngeen ma wéetal bañ maa boole kenn te di ma topp nam gën a selle. Dal cee teg fa saasa seen yaari waajur maa digle te maa dogal ngeen di rafetal jëm ci ñoom. Koo ci xam ne ci yéen yaari waajuram mbaa kenn ka nekk na fa moom bay mag bu mu ko jéppi naa ak neexoon mu faatu ma noppalu mbaa lu ko nuru rawante na muy waxanteeg wax ju ñagas ni ki muy wax mën naa ko mbassaa doyati na coow li bari na wala mu di ko gëdd déedéet nay waxanteeg ñoom wax ju nooy wax ju rafet ju teey na leen may yërmande suufeel boppam ci seen kanam di ñaan yàlla dool leen yërmande nañ ko yare woon ba mu doonee gone mënul dara léegi nag bi ñu demee bay mag ñoom mënuñu dara moom mu man mën leen a fay lu may di leen ñaanal yàlla yokk leen yërmande te di leen taxawu kem kàttanam. Wa qaala taala wa wasaynaa dénk nanu al insaana nit bi waalidayhi yaay waajuram ndax xamalatu ëmboon na ko ummuhu yaayam ja wax nan ci doyadi xalaa wax nin ci kaw ak doyadi. Saraa bi da ko firee shiddatan xalaa shiddatin wax nan ci tar xalaa wax nin ci kaw ak tar. Wa fisaaluhu te ak feralam fii xaa may nekk na ci yaari at. Dañ koo dénk nag ne ko an eey ushkur santal lii ñeel ma wali waalidayka ak ñeel sa yaari waajur. Wala ma nga ca Luqmaan laaya ba tolloo 14. Doomi aadama day ci mën doon dañ koo dénk ne ko eey sant ma man yàlla mi la sàkk sant sa yaari waajur yi nga xam ne ci ñoom laa la jaarale ba nga génn. Ëmb ga metti am nga doom metti mu yaari metti it ñu di la sàmm di la nàmpal ba bañ lay faral ci biir yaari at daal di la toppatoo daj ci yow lu ne. Kon dénk naa la nga sant ma te sant sa yaari waajur. Loolu mooy alxuraan ji mu ñëw ci hadiis yi. Xan abi Abdirahman Abdullahi ibni Mas'ud radiyallahu anhu qaala sa'altu laajoon naa annabiya yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ayul xamali ana jan jëf ahabu moo gën a sopp ilallahi taala. Qaala mu ne ma asalaatu julli xalaa waqtiha ci waxtoom wa. Qultu ma ne ko suma ayun topp ana lu gënaat. Qaala mu ne ma birrul waalidayni topp ñaari waajur. Qultu nee ma ne ko suma ayun topp lanaat. Qaala mu ne ma aljihaadu jihaad fi sabilillah muttafaqun alayhi. Abdullah ibn Mas'ud ku siiw la dañ koy dàkkintale Abu Abdurrahman. Nee na maa laaj yonent bi ne ko jëf yi jan la ci yàlla gën a bëgg. Mu ne ma julli ca ba waxtu wa jotee fa saasay saasa. Mu ne ko bu ci gënaat bu ci yàlla gën a bëggaat. Mu ne ma déggal sa yaari waajur topp leen te yàlla tax. Ma ne ko ana bu ci gënaat bu ci yàlla gën a taamooti. Mu ne ma xanaa jihaad ci yoonu yàlla. Xam ne kon jihaad ja bu nekkul farata nekk rek fardu kifaaya kon topp ñaari waajur moo koy ëpp tuyaaba gën koo far. Xam ne sax balaa kookaa sañ a dem ca xare ba dafa tàggu ñaari waajuram bañ may ko ca ndigal. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Wa an abi hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yajzi du fay du mën a fay wala dun doom waalidan waajur illaa an yajidahu ndare ba da koo fekk maam loo kon muy ko ñu moom fa yashtariyahu tem koy jënd fa yu'tiqahu tem koy goreel. Rawaahu Muslim. Abu Hurayra dane yonent bi daa waxoon ne doom daal mënta fay waajuram lu may Mu fekk ko muy ab jaam, mu jënd ko goreel ko, loolu rek la ko mën a faye. Wa anhu aydan radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yasil nay jokk rahimahu bokkam nga wa man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Hadis boobu tey muttafaqun alayhi la. Yaari man kaana yi moom siiwoon nañ, weesu ko ci gannaaw, xanaa rek fee daa defoon aw liyaskut, fii def aw liyasmut, waaye ñëwoon na ci gannaaw. Mooy ku gëm Yàlla gëm bis penc, bu amee gan na ko teral ngir Yàlla, ak ku gëm Yàlla gëm bis penc, lépp lu mu bëgg a wax na ko seet, bu dee lu baax lu am tuyaaba mu wax, bu dee safaan ba mu noppi. Bi ci yees nag mooy ku gëm Yàlla gëm bis penc na sàmmonteeg ak mbokkam di ko jokk te Yàlla tax. Wa anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna Allah naka Yàlla taxala kawe na xalaqa bind na alxalqa mbindeef, mooy mbindeef yi, xataa isa faraxa ba mu noppee minhum ci seenu bind, xaamat jóg taxaw arrahimu ak bokk. Arrahim lañ koy jigéenal, moo tax mu def ci at. Fa xaalat mu ne haza lii maqaamul haisi, mooy taxawaayu aji làqtu bi ko ci yow Yàlla minal xatihati ci dog. Maqaam bi fatxil miimi, waaye fii muqaam la def bi dammil miimi. Haza lii muqaamul haisi mooy saxukaayu aji wóoru bi ko ci yow minal xatiha. Xaala suñu borom ne ko naxam waaw, ama tardayna ndax doo gërëm an asila ma jokk man ka nga xam ne wasala ki jokk na la, wa aqtaxa te may dog man ka nga xam ne xataxa ki dagg na la. Xaal mu ne ko balaa aha kay. Xaala mu ne ko fa dalika loolee lëkki ñeel na la. Suma xaal topp wax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ne iqra'u jàng leen in shi'tum bu leen soobee ba alquran ne fa hal xasaytum ndax xëy na lee yéen in tawallaytum bu ngeen dëddoo wan gannaaw gëm an tufsidoo ngeen di yàq fil ard ci suuf wa tuqattixoo te ngeen dagg arxaamakum seeni jegeñaale seeni mbokk. Ulaayika ñooñee allazina ñooy ña nga xam ne la'anahum rëbb na leen allahu Yàlla fa asammahum te mu tëxal leen wa ahma te mu gumbaal absaarahum seeni bët. Ma nga ca sóoratu Muhammad laaya ba tolloog 22 jëm 23, te hadis boobu muttafaqun alayhi la. Wa fi riwaayat lil Buxaari fa qaala allahu taala man wasala ki ku la jokk wasaltuhoo ma jokk ko, wa man xataxa ki ku la dagg xataatuhoo ma dagg ko. Ba tey Ibnu Mas'ud mi nettali woon moo del nettaliwaat ne Yonent bi daa waxoon ne bi Yàlla sàkkee mbindeef yi ba àggal ba noppi ak mbokk daa jógal boppam taxaw ne Yàlla man mënut te lot lool, maa ngi làqu ci yow mi nga xam ne yaa man, nga dimbali ma ba kenn bañ maa dog, man ak mbokk bu ma kenn dog. Yàlla ne ko xanaa bu ma la warlulee ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko, sa xol war a sedd? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko kon nag defal naa la loolu, ku la jokk ma jokk ko, ku la dagg ma dagg ko. Yonent bi tekki ne jàng leen la alxuraan wax ne faxal xasaytum boo fataayee siin si ak faxal xasiitum boo kasara. Mu ne bu ngeen wanee gannaaw lislaam du ngeen def lu may dox di yàq ci suuf si di dagg ak bokk, te loolu ko koy def Yàlla da koy rëbbu, mel ne day tëxal ay noppam ba du dégg gëm, gumbaal ay bëtam ba du gis tegtali gëm. Am na nettali bu Buxaari yi waxee nii ne ba bokk ga ne Yàlla maa ngi làqu ci yow ndax bañ ko ma dog, dane ko ku la dog ma dog ko, ku la jokk nag ma faye ko moom it jokk ko. Wa anhu radiyallahu anhu qaala jaa rajulun ab waay dikkoon na ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala yaa rasulallahi man axaqu naasi ana kan moo gën a yeyoo ci nit ñi bi husni saxaabati ci rafetu sama àndaale. Xaala mu ne ko Ummu ko sa ndey. Xaala mu ne ko suma man topp ana kan moo ca topp. Xaala mu ne ko Ummu ko sa ndey.
Xaala mu ne ko suma man topp anakan moo ci topp? Xaala mu ne ko ba tey Ummu ko sa ndey. Xaala mu ne ko suma man topp anakan moo ci topp? Xaala mu door ne ko abuka sa baay. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Wa fi riwaayatin yaa rasulallahi man axaqu anakan moo gën a yeyoo bi husni suhba ci rafetub àndaale ga? Xaala ne mu ne ko mu ko sa yaay, suma Ummu ko topp sa yaay, suma Ummu ko topp sa yaay ba mu ñetti yoon, door cee teg suma abaaka topp sa baay, suma addnaaka topp ka la gën a jege, addnaaka topp ka la gën a jegewaat, suma addnaaka addnaaka topp ka la gën a jege, topp ko ci gën a jege. Wa saxaabatu baatu as saxaabatu bi maana suhbati nekk na ci maxnaam ak àndaale. Wa qawluhu suma abaaka hakasa niki nii huwa moom mansuub li nasab la bi fi'lin ci fi'al mahdhuf ngir biñ asaf, ay suma birra topp nga topp abaaka sa baay. Wa fi riwaayatin suma abooka. Boobaa nag wa haza lii moom waadihun aji leer lay doon. Dane suma abaaka jénga seen la ko jiitoon dafa rafaa, ndax Ummu ko moo jiitu yaa taf ci suma Ummu ko mu rafaa, suma Ummu ko mu rafaa, kon suma abooka moom moo gën a xiyaasu. Am na itam net li bu ko andi ne suma abooka boobaa dina leer nañ, mooy wa haza waadih. Mais wax ba bindee nag suma abaaka nasab ko la ne moom dañ koy jàpp ma fool bi fi'al bi ñu asaf, nga nattale suma birra abaak. Benn waaye daa ñëwoon ci yonante bi ne ko nit ñi ana kan moo ci gën a yeyoo ma ànd ak moom àndin wu rafet, doo man ci lu baax defal ko. Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko bu sama yaay jàllee, mu baam waat ne ko sa yaay. Mu ne ko bu sama yaay jàllee, mu del baam waat ne ko sa yaay ba mu yetti yoon. Ci ñeenteel ba mu door ko ne nag sa baay. Waaw, nga xam ne tudd na yaay ñetti yoon door a ñeenteele baay. Moo tax am na ñuy wax naa la muy defal ñaari waajuram bu ko defee ñeenti xaaj, ñett ya daa war a jëm ci yaay ja, benn ba jëm ca baay ba. Hadis boobu nee na muttafaqun alayhi la. Am na nett boo xam dane koon yaa rasulallah kan moo gën a yeyoo ma ànd ak moom àndin wa gën a rafet? Yonente bi tegale umu ko ba muy ñetti yoon door a ñeenteele sa baay, teg ca ne ko nag ku la gën a jege sës ca, ku la gën a jegewaat sës ca, ci kaw rek ni nit ñi gën a jege xante ci yow. Kon sa waajur daal moom bu jigéen moom nga war a gën a fonk ci mboolem doomi aadama yi, bu jàllee sa baay, bu jàllee nag ku la gën a jege ci ak jegeñaale rek noona la. Wa anhu ani nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam raxima torox na an fu bakkan te waxul bakkanub kan. Del baam waat suma raxima topp torox na an fu bakkan te waxul bakkanu kan. Suma raxima topp torox na an fu man, dara andi nag nga topp ci an fu ji, an fu man bakkanub ka nga xamee ne adraka dab na jot na abawayhi yaari waajuram xindal kibari fa ak mage, ahadahuma kenn ci ñoom ñaar aw kilayhima wala képp ci ñoom ñaar, falam yadxul te duggut aljannata ajjana. Rawaahu Muslim. Torox bakkan moom tegtal la ci toroxte rek, day mel ne rek ak a torox waay ji, ak a torox waay ji, te kenn xamut ku muy wax. Ba ñetteel ba mu door ne ki torox dëgg-dëgg mooy ki nga xamee ne fekke na ñaari waajuram ñi mag moom man dara mbaa kenn kay mag muy dund te mënal ko dara, mu sàggan nag ba amu ci ngërëmul Yàlla ak àjjana. Ku fekk sa yaari waajur ñuy mag yow ngay ndaw man dara te taxawoo leen ba Yàlla gërëm la ba may la àjjana, yow daal ñàkk nga solo lool, ñàkk nga solo lool, yaa torox lool, yaa torox lool, wax rek nu mu ñàkki solo. Rawahu Muslim. Wa anhu radiyallahu anhu anna rajulan naka waaye xaala waxoon na ne yaa rasulallahi inna lii naka ñeel na ma xaraabatan ak bokk, muy ay bokk yu ma bokkal, asiluhum man dama leen di jokk, wa yaqtaxoon yi te ñu may dagg, wa uhsinu may rafetal ilayhim jëm ci ñoom, wa yusi oona ñoom ñuy ñaawal ilay jëm ci man, wa ahlumu may lewet anhum walis ñoom, wa yajhaloona te ñuy xamadi xale ci sama kaw. Fa xaala mu ne ko la in kunta waat naa ne boo nekkee kama xulta ni nga waxee, fa ka annama tussi fuhum mel na ne yaa ngi leen di lexal al mall ab doom bu tàng, wala yesal te du dañ maxaka ànd yow minallahi tukkee ci Yàlla Zahirun aji dimbalee xalihim seen kaw. Maa dumti la fee sax nga xala zalika ci loolu. Rawaahu Muslim. Watu si fuuhum nag bi dammi taay nekk na ci dàmm taaga, wa kasri siini ak kasara siin ga al muhmalati ka diguñ neenal, wa tashdidil faay ak sàdda faaga. Wal mallu al mallu bi fathil miimi nekk na ci fataa miim ga, wa tashdidil laami ak sàdd laam ga. Waxu moom nag arramaadu mooy doom ba alxaaru ba aji tàng. Ay ka annama tutximuhum mel na yaa ngi leen di leel arramaada doom ba alxaara ba aji tàng. Waxu moom tashbihun ak nuróole la li ma ñeel la nga xam ne yàlla xaquhum dana leen jot minal ismi ci bakkaar, bi maa ci la nga xam ne yàlla xaqu dana jot aakila ramaadi aji lekk ab doom alxaari ba aji tàng minal alami ci metit. Te wala chey déet dara xala hadal muhsini di waa ji aji rafetal ilayhim jëm ci ñoom.